Wallahi, am na ay nit ñu bëgg lu baax ñoo xamante ni alaaxira dañ koo gëm. Xam nga, alaaxira, pour wane ne danga koo gëm, day feeñ ci say cër, naka noonu di feeñ ci say jëf, feeñ ci say wax. Dafa am benn waay bu ma lay nettali boo xamante ni dafa gis groupe Daaru Sunna ñu nekk ci YouTube bi, nekk ci WhatsApp bi, nekk ci TikTok bi, di jéem a góorgóorlu di woo nit ñi ci yoonu Yàlla. Bi nga xamante ni groupe Daaru Sunna am na projet pour tabax lii di daara internat, mbokk bi, wallahi azim, dafa jël terrain boo xamante ni 8 millions lay jar, jox ma ko, teg ci 3 millions 500 yoo xam ne moo ko fondement. Loolu ñaata la? 8 millions plus 3 millions 500, ça fait day nekk 9 millions 500. Tegaat ci enveloppe bu 1 million, te sans compter depuis tabax bi tàmbalee ba léegi nii dañul di ci dugal ñaxam. Ba moment bi ñi ngi ci phase coulée. Mbokk yi, kooku waruñoo gën a bëgg àjjana. Ku nekk ci ñun, donte amoo 1 million, amoo 500 000, loo mënti am, bunt bi tijjeeku na, nga def ci sa ñaq. Numéro bi nga xamante ni fa nga koy jaarale mooy numéro 77 525 72 71, 77 525 72 71. Am na Wave, am na Orange Money. Mbokk yi, pour wan leen rek ne leen daara ji ba léegi ñi ngi ci kawam. Defoon nañ ci benn vidéo, waaye vidéo bi mi ngi nii. Incha Allahu taala, du ñàkk dina am ñoo xamante ni fàttaleeku nañ ko wala mosoon nañ ko gis. Daara jaa ngi noonu, gis nga ko. Kon buntu baa ngi noonu, tijjeeku na. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ngeen xam ne yéen ahlu sunna wal jamaa, góor ak jigéen, mag ak ndaw, da ngeen a yor mission bu jóge ci sunu borom tabaraka wa taala. Wootekati yiw ngeen, wootekati leer ngeen, ay médecin yu am yërmande moom ngeen war a doon ci xeet wi, rawatina xeet woo xam ne ay doomam dañuy jànkoonteeg ay feebar yu doy waar ci pas-pas, ci jikko, ci jaamu Yàlla. Foofa dem fu nekk fekk feebar bari fa lool. Loolu lépp sababam nag mooy réere leer gi nga xam ne moom la Yàlla wàcce ci Alquranul Karim, sayyiduna Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko. Kon maa ngi leen di dénk, di dénk sama bopp, ragal sunu borom tabaraka wa taala ak jaamu sunu borom ci def ndigal yi, bàyyi tere yi, te bari lu ñuy tuub di dellu ci sunu borom tabaraka wa taala, ndax doomi aadama dafa bari njuumte. Gannaaw loolu,